Mbokki Mprod, mbokk yi, le marabout milliardaire tey dafa débloqué lu tolloog 24 millions jox ko ay mbokkam. Mu yëkkatiwaat valeur xaalis bu bëri di ko séddale imaam yi. Jëmm ji nag jëmm la joo xamante ni li ko Yàlla defal ci teraanga bëri na, mais mi ngi koy jox jaami Yàlla yi. Mu ne ma tey ma wax la ana naka la nit ki di def ba xaalis yomb ko. Mbokk yi, tey secret xaalis la milliardaire bi di waxtaanee. Ki bëgg a tekki ci lu gaaw, ki bëgg a développé am réewam, nan lay def ba wërsëg yomb ko? Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Nee na ma Bassirou Diomaye Faye mooy président Sénégal, mais anam bii rek mooy tax ndaw ñi kenn ku nekk di mën a am million chaque jour. Mën naa nekk ci kaw bu ñu jëfandikoo lii. Laata loolu lañ ko bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Le marabout milliardaire, ñu bàyyi la mu nuyoog mbokki Mprod.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diini, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fa teewal murit, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, mooy suñu kilifa, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko moom it. Di nuyu suñu laay ñett seen xaadir yi, bàyyi ma kenn ba suñu mbokk chrétien, di leen nuyu, di leen ziar, di rafetlu si déplacement bi nga xam ne déplacement nga ñëw seet si ma.
Tey bala maa ñëw ci waxtaan wi di la waxtaan, nit ku nekk ndax mën nay am chaque jour million, wala nit ku nekk mën na am këru boppam, ana fan lay jaar ak nan lay def ba amal ko boppam? Dafa am social boo def, muy jëf joo xamante ni jëf ju baax la. Dañuy seetaan vidéo yooyu soog a dikk nag waxtaanee ana nit ki nan lay def ba xaalis yomb ko. Mbokk ñu seetaan vidéo yooyu te ñëwaat.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal ak. Xam nga damay jot ay commentaires yu bari si samay mbokk yi, yoo xam ne jël ay 200 millions, 100 millions, 400 millions du ko def si àll bi te bàyyi ay rakkam. Man sama rakk yi ma bokk ne ak baay, ñii jënd naa leen kër, ñii jënd naa leen oto, ñii jox naa leen lu nekk. Kon bu nekkee di wax ay loolu dañu xamul. Te kii daara la jóge, mu ngi nii. Te kii loo si xamul sama sëriñ la, parce que sama sëriñ lañ ko tudd, maa Abdou Al Amin lañ ko tudde kii. Te billaahi wallaahi wa taala, bu mu nekkee xale sama papa da koo yëkkati yóbbu ko ba si sëriñam maa Abdou, fekk mu ngi dund, mu ngi nekk xale bu ndaw. Maa Abdou ñaan ci bopp bi, jël xaalis bu bari jox ko. Te seetlu naa heure bu ma ko doon may ay xaalis damay gën a yokk. Yàlla def na nag, am na ku ma doon ñaanal, def na, jox na ma alal bu bari, am na jox na ma ay alal bu bari. Tey nag damaa fas yéene jàppale ko moom mii, parce que dafa jóge daara, ma ne xaar ma jox ko, parce que ñu bari dañuy wax damay def joxe lii bàyyi sama mbokk. Lii 10 millions la am, man maa la ko jox. Pare nga xool ubbi compte dugg ko ci. Beneen bii 10 millions encore mu ngi nii, boole ko si nga dem muy 20 millions, nga dem ubbi compte. Boole si lii, boole si 4 millions, muy 24 millions. Yow laa ko jox pour nga mën si ubbi compte, nga def si, nga commencé def sa compte, commencé investir pour xale day teel a am jom. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ñu bari dañuy wax damay def ci àll bi, def àll bi, mais kii ma bokk ndey ak baay tey moom yëkk naa teraanga jox ko. Ma won leen rek man yem ma si ñi def ci àll bi rek, ba si ñi ma bokk ndey ak baay dama leen jox. Kii nag moo si gën a presque moo si gën a ndaw. Am na rakk nag, mais moom desee bokk, parce que balaa nga defal rakkam da ngay defal magam ba pare. Loolu moo taxoon ma ñëw tey jox ko lii.
Kontaan naa, Yàlla na fay.
Amin, amin, ñoo ko bokk. Góorgóorlu bu baax a baax. Salaamaaleykum. Na nga def? Bismillah.
Lii sëñ bi neex na, mais nga ne ma li ko dàq mooy nit ki mën a amal boppam, di joxel boppam, ndax nit ku nekk mën naa am alal di joxel boppam, mais ci ban anam lay jaar?
Waaw, dëgg comme nu mu koy xam nga na ni xam ni Yàlla, comme ni ma ko waxee, Yàlla mooy maye. Gis nga alal, boo ko yoree dootoo sonn, dootoo nekk si jafe-jafe. Moo waral ma jël secret bi milliardaire bi di ko def ay doomu aadama yi nekk ay milliardaire. Parce que bari na ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi Italie, ñu ngi États-Unis wala ñu ngi États-Unis wala Italie wala France, feneen. Am na koo xam ne dafa nekk di wax bay jooy, mu ni day dellu. Ma ni ko fekkee Yàlla def na yow jël nga sama numéro si internet bi, jaru ngay dellu. Ma ni mu ni ma noonu parce que am naa fi lu tolloo 13 ans ba jàpp 14 ans, mun ma fexe ba am dara dara, du ma denc dara, du ma yor dara. Mu ni ma lan laa mën a def ba am, te man maa ngi bëgg ñibbi parce que damaa bëgg ñibbi, parce que ñëw naa si réew tubaab bi, mun ma fexe ba am. Nee na guddee bëccëg yëpp day jooy. Ma ni ko jaru ngay dellu sa réew, parce que boo delloo sa réew di nga sonal sa yaay, di nga sonal sa ay mbokk, duñ la fa boo waxee duñ la faale, buñ la boo yónnee xale sax day mel ni da lay dégg te du la da la nga woo ko nga mel ni dëggu la, fekk dëgg na la parce que yorutoo. Fekkee sax da ngaa woo nit ki nga ko wuyu, diw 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 yaa mu nekk si wet bi, fekkee ku am nga dina yow dama wuyu sa tonto, dama wuyu sa nijaay, dama wuyu sa mag, dama wuyu sa rak wala sa dama wuyu ko sa kii lii sa baay. Mais fekkee yoroo sax da du la faale, mais fekkee dëgg fekkee yor nga rek da lay wax carrément dama wuy ji. Kon boo jógee lii nga fexe ba xat-xatloo ba dugg si biir États-Unis, sa mbir dëgër nga bëgg delluwaat, boobaa da ngay sonal sa bopp wax dëgg Yàlla. Boobaa gàcce dina la rey, boobaa stress yi lay wax di nga tax di nga dem ba instant yi da ngay bëgg xaru sax moo la koy gënal, parce que dañuy wax ah moom de jóge na réewam, tukki na, mais mënu fexe ba am dara. Ma fexe ko wax ko si kattanu Yàlla, mu ni ma noo sama yaay dafa dëkkoon sama nopp di ma wax ñibbil ñibbil ñibbil. Ma ne ko mun maa ñibbi parce que bu ma ñibbee gàcce dina ma rey. Am na ñu bëri suñu mbokk moodu moodu yu bëri ñoo xam ni jamono toll ni ñu ngi dund loolu. Ma wax la benn affaire: liggéey liggéey kese kese taxul nga am.
Kon alal nit ki faaw mu am lu mu def ngir mën koo am.
Faa nga am loo def pour nga mën a am alal. Ñi may wax xam naa ko. Am na koo xam ne moo koo xam ni transfert la woon, di gagné alal bu bari, di am teraanga yu bari, dem ba daanu yorutul dara. Ni ko koy jëwe nga ah fekkee sax léegi dañ lay jëw, xam nga da nga ko doon jëw pour mu bañ koo dëgg. Mais léegi sax gars yi jëw bi dañuy bëgg nga koy dëgg tax mu lay metti. Mu dem ba affaire bi metti ko lool, mën a seen Ablaye. Man de gars yi dañ ma rusoon sax parce que damaa bari woon alal, yoroon ay milliards, yoroon teraanga, dem ba daanu yorutuma dara. Léegi sax gars yi au lieu ni lay jëw, léegi dañ la koy wax ngay dégg mu lay gën a metti. Damay nee na day dem ba bëgg xaru, man ko jaru xaru. Ma jàppante ak moom, defal ko ba Yàlla def na tey jug na instant ni jamono toll nii si Sénégal bariwul ñu ko ëpp alal. Te secret multimilliardaire boobu laa ko defal ba mu nekk borom alal, nekk multimilliardaire.
Mais secret bi lu mel ne sangu la wala lu mel ne sarax la wala lu mel ne ñaan, ban côté la?
Yooyu yëpp da siy bokk. Ça dépend sa rawaan bi nga xam ne moom nga am. Parce que fekkee da ngaa yor rawaan boo xam ni, fekkee da ngaa yor rawaan boo xam ni rawaan bu lay may alal la wala wërsëg bi yaatu, yow mën na la defal loo xam ne buñ la ko defee rek foo mun a jàll alal bi da bëri. Mais bu ma jógee si kii ne xam ne moo nekk si États-Unis, léegi ñoom danoo xamul, léegi tubaab bi danoo def benn secret boo xam ni dafa bëgg génn africain yi te seen loxo du leen laal. Mooy da ngay liggéey ba dee, boo fayee location mu des fa, boo fayee courant mu des fa, boo fayee gaz mu des fa, boo fayee lépp loo xam ne da ngay dem ba instant ni sax sa njaboot sax ñi nga xam ne dañoo jàng école sax doo ko mën. Kooku nag ngay dencee dara? Moo tax man bu ma demee ba xam ne secret multimilliardaire bi am na doole, si laa ko gën a essayer di ko defal ay doomu aadama yoo xam ne ay moodu moodu lan, faat faatu yi nekk Italie, France ak fu nekk, dina ko defal. Te wallahi azim ñu ngi nekk multimilliardaire jamono toll nii, ñu ngi am alal ba ni bu jaaxal leen.
Parce que secret nga multimilliardaire bi dafa nekk loo xam ne lu am la, lu wér la, nekk loo xam ne lu naxaay la wala loo xam ne lu amul la. Bu amu woon ba tey doy na waar. Parce que ñu man doom aadama yi nga xam ne dama koy liggéey, ñu ëpp ñi may liggéeyal, ñi may wax ay résultats yi dafa bëri ba ay sax damay jaaxal. Parce que fekkee comme li ma ko waxee, 100 % yi, 95 % yi ñu ngi nangu. Yeneen 5 % yi, bu fekkee dafa yeex, maa ngi si xeex ba keroog mooy sotti. Parce que secret bi, secret boo xam ne bu wér la. Yéen xam nga ni waa import am lu caaxaan. Fekk li may def lu wérul la wala amul preuve la, doyul ma jëlaat. Mais lépp lu may def day leer te damay indi ay preuve. Sénégal preuve la xam, tubaab kayit la xam. Moo tax lépp lu may def rek nay nekk lu xam ne lu leer la. Lépp ku may jëflante nan jëflante ko lu leer. Xat-xat nag du ñàkk si doomu aadama. Mais yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan, muy nga nekk góor, nga nekk jigéen, àdduna toll na foo xam ne liggéey kese kese mayu taxu nga am alal. Parce que fekkee da ngaa nekk bëgg nekk multimilliardaire, il faut nga am dara. Xanaa sax boo bëggee dugg aljana sax, di nga julli, di nga woor, di nga sara pour Yàlla dugal aljana. Kon ku bëgg dara da ngay def dara pour am dara. Ku deful dara doo mën a am dara. Mais mën a toog nag ne Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, ba kañ? Parce que bu ñuy wax sëriñ bi nax na ma wala sëriñ bi yàq na ma li, sëriñ bi wax na ma lu deñ, déedéet. Day fekk yow yéen seen dalaa jubluwul. Mais bis bu la jubluwuloo, bis bu la ñaan ne mbir yooyu sotti. Kon doomu aadama yi nga xam ne dañuy ñaan, nañu làmbatu rek ba keroog mooy sotti. Parce que nit ki da ngay làmbatu ba keroog nga daje ki lay ñaanal. Mais fekkee da ngaa dem si fii sottiwul, nga dem fii sottiwul, nga dem fii sottiwul, nga ni damay arrêté, loolu yaa ngi yàq leneen. Parce que da ngay làmbatu, parce que am-am yombul. Xaalis ñëpp xam na ne dafa jafe ci jamono toll nii. Moo tax bu la Yàlla yombalee nga am secret ba mel noonu nga koy def doomu aadama mooy sotti, fexeel nga xam nga sant Yàlla, nga xam ni loolu Yàlla may na loo xam ne yombul. Kon ñi nga xam ne dañ may seeta comme ñi nga ma di ma jot a jëflante ak ñi nga xam ne jotuma jëflante ñoom. Mais ñi nga xam ne jot naa jëflante ñoom ba seen aajo faju, ñu ngi may defal teraanga, ay milliards milliards leen may jox. Ñi nga xam ne encore maa ngi lay ñaanal te ñi nga xam ne seen mbir dafa yeex, nañ def nànk, incha Allah rabbi lépp mbir yi dina leer. Parce que man du ma si jug gudde bëccëg, damay ñaan pour affaire yi sotti. Du ma nelaw nelaw yu doy, du ma lekk lu ma war, parce que wax dëgg Yàlla sañu ma nekk doomu aadama di liggéey te wax dëgg Yàlla yaakaar yi bëri si man, may toog toog di nekk si yeneen te du ma nekk si ñoom. Deuxième, comme lu nga ko waxee, ñi nga xam ne jot naa leen ñaanal ba ñu gis, nañu fexe di génne ay social di ko def di doomu aadama yi. Man Yàlla dimbal na ma ay 10 millions, 20 millions, 30 millions, 40 millions, lépp laay génne di ko génne di ko jox doomu aadama, te wax dëgg Yàlla wàññu ma dara. Parce que booy ñaana ay doomu aadama nii gis ñaata doomu aadama laay ñaanal, ñi nekk ci gouvernement Macky Sall, ñi nekk ci gouvernement Diomaye, ba incha Allah ba beneen président di ñëw, damay continuer di lay ñaanal. Parce que li ma yor nekkul loo xam ne luy yàq la, luy defar la, te luy tax yow nga jóge ci dimension bi nekk ci beneen dimension. Est-ce que xam nga ne ma wax la benn affaire? Est-ce que xam nga ne bu ma lay fexee ba samp la, ba def la nga nekk multimilliardaire, fii ba ngay gën àdduna doo ñàkk ba faw.
Looy wax ni, Sëñ Ablaye?
Man maa la wax loolu. Ba si say sët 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 dina si dund. Parce que li may defal du nekkul ay millions.
Ay milliards.
Ay milliards laa lay defal. Yoo xam ne li may defal sama bopp di ko defal ay doomu aadama, ay junni junni doomu aadama yoo xam ne maa ngay ñaanal ne nekk ay milliards. Mais il faut fekk boo ñaanal ay milliardaires, ku ñii nii nekk ay milliardaires, faa seen Ablaye nekk milliardaire, faa buy génne 20 millions, 30 millions, 40 millions, 10 millions di ko génne, mën na koy génne chaque jour, du ko wàññi dara.
Ndax li ngay def ci social ni maanaam yëngalul sax sa banque.
Xaaju ko yëngal. Xaaju ko ko yëngal. Te incha Allah rabbi du ko musa xaaja yëngal. Parce que lépp si lu dëggu laa koy def, si lu leer laa koy def, te maa ngi si sant Yàlla. Ndax mënoon naa ay ñaan ay doomu aadama du sotti. Mais képp ku may jëflanteel, yéex na ñoo xam ne maa ngi jëflante ñoom mu bañ a sotti. Ñi comme ni ma ko man du ma fen. Am na ñoo xam ne jëflante naa ak ñoom, mais wax dëgg Yàlla maa ngi si affaire bi, mais xëy na ñoom ñoo xaw a yàkkamti, mais bëgguma ni yàkkamti. Parce que mbir ñaanal doomu aadama nekk multimilliardaire, ñëpp xam na ni yombul. Képp ko boo xam ne ñaanal na la ba nga nekk ko, fexeel ngay def ay social. Man li ma bëgg mooy ki ma ñaan nga nekk multimilliardaire, jàkka yi, jumaa yi, hôpitaux yi, la fa lépp loo xam ne lii la bu ko yàq.
Def ko si. Mooy daara yi, na nga ko si def. Hôpitaux yi, na nga ko si def. Daa ba si jumaa yi. Man lépp loo xam, parce que loolu moo yokk sa alal. Képp ku feebar nga dégg ko, jëlal si nga def te loolu moo lay yokk. Man li ma bañ mooy, gis nga doomu aadama, booy def lu baax, di defal ay doomu aadama yi ni gis seen xol di sedd, chaque jour sa xol day sedd. Moo tax ma wax ak tubaab yi, ñoom pare nan génne africain yëpp seen réew te sa loxo du leen laal. Parce que dañ lay defal ay facture, facture, facture yoo xam ne da ngeen dem ba dootoo mën a fay, wala boo fay tuut ngay dese. Kooku nan nga def ba dese, ba denc? Doo denc. Doo denc dara. Parce que facture ndox yi, facture courant yi, nga bëgg dundal foofu, su fekkee am nga, da nga fa am fa soxna, am njaboot, nga bëgg leen dundal, fekkee da ngaa am yaay ak papa ak doom ak jarbaat, nga bëgg leen dundal. Te ni ngay fay yu tolloo 1700 euros. Yu su ëpp nag, moom la ñu fayeeku. 1700 euros. Wala deux nii la, rarement nga gis kuy fayeeku 2000 euros. Mais fekkee ki nga xam ne day ba fayeeku 2000 euros sax, problème lay am si diggante moom ak dundam, parce que lépp day seer. Parce que nu mooy courant bi ak gaz bi ak yooyu, da ngay dem ba instant ni dootoo mën a denc dara. Banque bi di la dagg, fekk da ngaa defoon prêt, banque bi di la dagg, di la dagg, di la dagg ba yow dootoo des dara. Kon nga war a xam ni liggéey kese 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 mu taxul nga am alal. Il faut nga def ay affaire pour nga mën a am alal. Il faut nga def ay ñaan yoo xam ne, wala secret yoo xam ne nga koy def pour Yàlla mën la def nga mën nekk borom alal. Mais fekkee da ngay toog rek di xaar, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog ay at at liggéeyun. Am na ñoo xam ne ni ngi nekk ay at at mënu fexe ba dajale dara seen àdduna. Te loolu lu koy waral mooy sàggane. Parce que yow dem nga si yeneen sëriñ yi, nax na la wala sottiwul, nga ni yëpp ñam. Nga toog rek def sa mbir di gën a dëgër, sa mbir di gën a yàqu, sa am-am di yàqu, sa alal di yàqu, sa kër yi di yàqu, sa oto yi di yàqu. Ah, da ngay dem ba instant yi doonoo mën a am sa loo lekk. Loolu nag moo tax bu ñu gisee Ablaye Faye, Yàlla def ko yor ko secret boobu xam ne ko defal doomu aadama ñuy gis, loolu sant Yàlla la. Man li may def bu nekk woon dëgg du mun a mel nii, lu dul dëgg du yàgg. Boobaa du ma mën a yor kër yi. Wax naa la ko, waxaat ko. Kër yëpp sama tur la nekk. Oto yi ma jënd yëpp sama tur la nekk. Lépp ma banque. Lépp ma dara. Te lépp luye ma oto. Te am na ñoo xam ne ni day luye oto, di luye ay kër. Am na ñoo xam ne man leb, man banque wax na ma kaay boo bëggee, ñaata milliards nga bëgg ma lebal la ko. Ma ni ko non, non, man bëgguma leb. Parce que milliards yooyu ngay wax yor naa ko, kon jarul nga may lebal. Lépp lu ma soxla si investissement, si tabax école, si tabax daara, ci tabax juma, ci dimbale néew doole yi, dem si hôpitaux yi dimbale leen, Yàlla moo ma koy wërsëgal. Maa ngi ko yar di ko sant Yàlla bu baax. Amul leen loo xam ne mën nañ ma wax joxe ko tey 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 tey. Buñ ma waxee jóg jóg léegi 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 200 millions laa soxla, léegi léegi damay woote foofu ni indil ma ko. Bu ma waxee un milliard laa soxla, damay woote ni indil ma ko. Kon Yàlla teral na ma loo xam ne maa ngi ko defal ay doom aadama yu gore nag. Yu gore. Yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ah, boole ñaanam ba seen xol sedd. Amul lun la dul jox. Ay da nga gis koo xam ne guddi ja jot mu jox la malet. Nga gis koo xam ne loo bëgg si alal dala koy jox. Wax nga man pare naa pour defal la ko, parce que yaa ma jëlee si naaj yóbbu ma si ker. Parce que dafa am ay coono doomu aadama yoo boo koy dund, nga dem ba sa ay mbokk faaletu la, sa ana jam bàyyi la, ni nga defoon ay xarit bàyyi la, nga dem ba sa jabar bàyyi la, nga dem ba ñe koo xam ni amoon nga si moom yaakaar yëpp bàyyi la. Mais boo dajee seen Ablaye Faye mu def la nga nekk multimilliardaire, génn la sa situation boobu ba nga nekk borom alal, nekk milliardaire, ñëpp di la xëccoo. Seen Ablaye Faye ngay taf def ko xarit. Parce que moo la gën a sa coono. Kooku loo bëgg dala koy defal, loo soxla mu defal la ko. Kon li may wax sama client yi ak boo leen amee alal, de leen ci dimbali doomu aadama yi. Ki nga xam ne encore dafa sonnoon si yow, amoo woon dara, yoru woon dara, foo jaaxle mu yëkkat dërëmam dimbali la, foo réerul mu yëkkat la 2000 francs jox la nga reer.
Bis boo yore ay milliards, gestu ko.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Mais li gën a bon léegi, nga léegi da ngay am ay xarit yu léegi, nga bàyyi xarit yu ñëkk ya. Loolu ku koy def doo gor.
Dëgg la.
Gor dëgg dëgg dëgg. Boo amee nga nekkoon si ay situation, nga gis koo xam ne boo heure boo nekk si xat-xat moom rek ngay gis. Heure boo nekk si jafe-jafe moom rek ngay gis. Mooy sa yaay, mu nekk sa yaay wala mu nekk sa papa wala mu nekk sa xarit wala mu ko munta doon. Bis bu la Yàlla teralee, balaa keneen di si jëriñoo, fexeel mu jëriñoo si. Parce que nit day gore. Aduna nag, li gën a métti mooy gor. Parce que am na ñu bari dañuy fàtte dem, te kuy fàtte dem doo gor. Aduna boo si nekkee, Yàlla teral la, xam ma ni Yàlla dalaa séddloo. Kon milliardaires yi nga xam ne doo nekk si réew mi te duñu jàppale kenn, wax dëgg Yàlla ñu ngi def erreur. Parce que aduna boo si nekkee, Yàlla dimbali la, nga yor alal, nga yor ay milliards, fexeel nga jëm si jaamu Yàlla. Ana nguur Macky Sall jeexul. Ana milliardaires yi nga xam ne doo nekk si ministre yi, ko leen woo ni bañ laa jël. Boo demee si buntu kër, boo leen sonee duñ la wuyu. Mais xam nga fekkoon sax ñu ngi jël alal bu toll noonu si askan bi, bu ko doon jël sax di ko delluwaat si askan bi sax, nga ni waa dëgg Yàlla kii moom mu ngi doon def social, mu ngi doon def doomu aadama yi. Mais lu problème bi day jël alal boobu di ko fowee, di ko caaxaanee, di fay ay xale yu jigéen, di sëy ak ñoom, di jël alal boobu di leen ko jox, nga bàyyi sa askan di xiif di mar, nga tabax ay immeuble, ngay jël luubal alal askan bi. Nga leer nga ni wax dëgg Yàlla mbedd bee wala tali bee wala marché bee am naa sama yaay booy boo xam ne réerul añul. Nga attan jël ay milliards yooyu nga dem lekk ko suul ko, nga yaakaar ni doo dee. Àdduna boo si nekkee ala kulli aal loo mën a def ci àdduna, yàgg-yàgg da ngay dee. Kon nit day rafetal àddunaam, nit day rafetal ay dëkkuwaayam, nit day rafetal diggante moom ak jullit yi. Parce que àdduna dafa gudd tànk te àdduna dara yàggul. Kon bu la Yàlla dénkee, defal lu ma la wax. Milliardaires yi nga xam ne dañoo nekkoon si ñooñu, léegi nag bu gouvernement bi jeexee, léegi nag xam loo def ngay jéem a di maslaa di woote koo képp koo doon di woow nga jéem di ko jéem a woo di ko jéem a maslaa moom pour xëcc xarit. Te pourtant ba nga nekk si ndoofoyaay bi, nekk si milliard bi, soxloo ko, faale woo ko, loolu du gor. Yenn saa nga da nga doon jàngi dem ba am xat-xat, nga ñëw si bureau jaambur koo yëkkat 200 000 francs wala 300 000 francs wala am. Nga dem ba ni fal la ministre, nga dem di gisante président chaque jour. Sa xarit boo xam ne wax moom moo la doon jàppale si ba nga nekk si situation, au lieu nga wax Macky Sall wax dëggal kii jàmbaar la, am na xam-xam, am na lii, jël ko nga teg ko sa wet, mais doo ko def parce que ragal nga bu ko Macky Sall jëlee teg ko sa wet, ragal nga du ma la ëpp. Parce que affaire iñaan yooyu Sénégal yi, iñaan yooyu moo tax réew mi du sotti, parce que yow doo am, kii du am, mais fii faa ma am yow raw la. Te loolu du àdduna. Àdduna li gën a neex mooy seen Ablaye ba amee, yow nga am, keneen am, dañuy neexal réew mi, day tax réew mi gën a neex. Comme bari bu ma amee, Yàlla jox ma milliards yi, damay dimbali Jobaay si nguuram, parce que am na ay bunt yoo xam ne mën naa ko fat, yoo xam ne moom mun na si egg si foofu. Parce que sama koñ ak ñi ma xam ak ñi may woo téléphone ak jun ay doomu aadama ñi may woo, ma leen Orange Money di leen Wave, di ñi di ay 10 millions, 20 millions, 30 millions, 40 millions di leen dimbali. Ba dëgg Yàlla loolu Jomaay ba bëggul loolu, lan lay bëggati? Te loo xam ne jox lu ma ko, du état moo ma ko jox, du Macky Sall moo ko jox, du Jomaay, du Sonko moo ma ko jox. Loolu Yàlla moo may boole ay taalibe doomu aadama yoo xam ne maa ngi ñaan ni nekk multimilliardaire, ñoo may fay. Bu ma fay kii fay ma 1 milliard wala 2 milliards wala lu ëpp loolu, li ay millions millions, dama koy jël nag lii ma def ko si askan bi, lii ma delluwaat ko ci ñi nga xam ne dañoo néew doole, lii ma def ko ci jumaa yi, lii ma def ci école yi, lii ma def ko ci ñi nga xam ne seen dañoo gën àdduna te xam ni seen yaay. Te man billaahi wal azim, ñu bari dañ may wax bu ñu may dañ may wax e Ablaye Faye bu ñu amoon yow rek lu toll yow 10 rek, Sénégal moom day noppal si xiif ak mbar. Parce que man bugguma di denc. De teewul maa ngi denc, mais bu ma sañoon bu ma lu may denc denc, xamal ni maa ngi si tibb lu bari, di tibb rek di joxe. Bëgguma sax di calculer, damay tibb rek di joxe. Parce que dañu xam alal ay milliards rek du caaxaan. Bu la Yàlla dénk ay milliards, boo si doon tibb chaque jour 20, 30, 40 di ko joxe, parce que heure boo tibbee joxe, Yàlla joxaat la lu ëpp loolu, nga fàtte buntu boobu ba fàtte yeneen buntu, nga tibbaat joxe, Yàlla joxaat la lu duubu loolu, nga yëkkat joxe.
Est-ce que xam nga ni dafa am ñoo xam ne balaa Yàlla di leen jox. Man balaa Yàlla di ma jox, il faut ma génn lu bari joxe. Heure bu ma génnee tey tey tey, xam nga génn naa 40 millions wala 50 millions. Suba ma am 200 millions, 300 millions. Bu ma génnee 200 millions, 300 millions, suba ma am 1 milliard.
Kon faa ngay génne rek.
Faa may génne parce que dafa am nit ñu mel ñooñu. Boobu am na ñoo xam ne fii génne wun dara joxe du ñu am. Te Yàlla damaa boole ñooñu. Yàlla damaa boole ñoo xam ne il faut may génnee pour ma mën a am. Kon milliardaires yi nga xam ne damay ñaan nii gis. Bis bu la Yàlla nii Yàlla defee ngeen am, dee leen génnee. Bu leen ragal, joxe leen jaamu Yàlla yi. Dim leen doomu aadama yi, da ngay gën a am rek. Réew loolu moo koy doxal. Réew jàppante la. Deuxième bi. État li ma koy conseil mooy ndax fexe wut ay milliards, ku nekk mu wutal la place. Parce que balaa ngaa wax nit ki fi ngay lal du yoon, wutal ko place. Ba fexe wutal ko place, mu fay impôt. Place bi doo ko wax rek kaay may jox la ko léegi-léegi, da nga koy wax. Heure bu amee 10 000 dugal, 5000 dugal, 2000 dugal, fii ba at, fii ba 15 ans, fii ba 20, ba mu fay place bi, moom place bi. Loolu nga koy dimbale pour ni bañ a lal si, parce que lal si tali yi, wax dëgg Yàlla day xatal yoon yi, fi nga war a dem da ngay tardé, te loolu jëkkul si rafetul. Kon état bi na leen wutal ay place yu bari pour nit si liggéey. Deuxième bi, ñi nga xam ne dañuy def massa am la, wax dëgg Yàlla bu nu mënee ku nekk jël 500 di li ngay di ko jox état. État nag mu wuutu lu ngandam bayaal, mu def dagg ko ay place. Massa amala bi mu jox la ngay fay par nànk. Loolu bu yàggee day dem si état, dem si kees gi, bu yàggee loolu day sukkuri xaalis bi. Borom taximaan yi nga xam ne wala automaan yi nga xam ne dañoo màgget, état wut ay oto yu bees tàkk, jox leen, nangu sa oto nga koy fay par nànk. Boobaa Dakar oto bu amul 5 ans du fi dugg. Oto boo xam ne état ne ëpp na loolu du fi dugg, parce que loolu day taaral réew, day defar réew. Boobaa place yi, wax dëgg Yàlla, ku nekk nekk sa place. Boobaa bul la joxe place, mu ne place mu ngi nee, yow mi maire wala yow mi mag, amul de damaa sonn de, amul de dama am lu may jox sama njaboot de, amul de dama lii de, parce que dañ laa état lu mu war bala da laa wax ba pare yëkki jox la pare. Kon boo defee bu la duma wala mu dóor la, yaa tooñ. Amul non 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 instant doon am ay sama njaboot, ba amee sa njaboot, mais jox na la li gën, demal jël place. Place yi ñu ngi ne demal nga jaay foofu, nga liggéey foofu. Loo am di verser boobu nga moom sa place, bu yàggee lal mbedd bi day dañ. Oto yu màgget yi encore, camion yi am gi nga xam ne encore doonoo màgget, mu récupéré leen, jox leen oto yu bees, nga xam ne accident yi day wàññeeku. Deuxième bi, nañ respecté feu rouge.
Surtout loolu.
Feu yi nañ leen lay respecté, parce que moo tax accident yi du bari. Bu feu bu rouge taxawal, bu jàllee nga doog a jàll. Yenn saa yi man dama doon dem di jëndi benn oto, mais X6 bi ma la doon wax. Ma dem gis ay élèves yoo xam ne ay jigéen lan, seen affaire dafa seen tableau ñoom, parce que dafa am nit ñoo xam ne seen tableau day rouge. Les ñoom ni gis ko pare di nekk ay élèves, nu rouge ni war a taxaw, taxaw ni jàll.
En tant que élève.
Sa en tant que élève, loo jàngat loo kon sa jàng bi amatu njëriñ. Yow kay jël ko nga dem xool leneen wala nga jaay leneen moo gën, parce que sax yow yaa ngi jàng pour lu la yokk xel ak li yow, mais yaa ngi taxaw, yow nga war a taxaw, taxawoo. Fekkee xale bu ndaw tubaab ba man yàgg naa tukki États-Unis wala France, xale bu tuuti bu ak dafa respecté feu rouge, da ngay taxaw ba mu vert nga doog a dem. Loolu mooy doxal réew, loolu mooy rafetal réew. Bâtiment yi yàgg yi encore, nga xool li Yàlla li état di def ba borom ki nga xam ne dafa yor bu màgget te mënu ko tabax, mu xool lan la ko mën a joxe wala ñu weccoo wala xool lu mu ko mën a leblee wala xool lu mu dem ba mu tabax bâtiment boobu, ni daane bâtiment bu màgget boobu, parce que wóorutul. Ñi nga xam ne dañoo war a fay impôt te duñ fay impôt, nay fay impôt, parce que lii impôt di nii fay impôt si lañ defaree tali yi, si lañ fayee ministre yeeg, si lañ fayee ñi avion yeeg yeneen yi carburant yi di, parce que état encore li mu war a def mooy nawet mu ngi ñëw, bu bañee ñu song ko, Ñi nga xam dañoo yor machine pompe yi, ku nekk na la wax ana sa machine, mu ngi nii. Mu jël carburant jox la, ku nekk mu jox la. Boobaa nii ngay def nit, parce que boobaa boo amoo doo sañ a taxaw si écran bi di kaas état, di wax état jàppalu ma, parce que non, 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 nit état loolu la war a def première. Nga xam ne xale yi ngeen, parce que ñu ngi koy xaal si mbënd bi, ñu ngi koy xaal. Boobaa day tëj seen jëmm, nga xam ne kenn du wax. Mu ñi nga xam ne doon yor ay machine pompe, ku nekk mu jox la carburant. Mu dem si encore si ñi nga xam ne encore ñooy tool yi, mu jox leen li ñuy béyee, parce que loolu day dundal réew. Ñi béyee mu jox leen li ñuy béyee. Ñii nga xam ne encore, parce que nu moom mu fexe nu muy wàññee dund bi.
Surtout loolu.
Ni mu wàññee dund bi, mu doog a nag jëm si ñi nga xam ne encore mooy li kii, parce que nen wax dëgg, réew fekkee kii dafa sàcc ay milliards, kii sàcc ay milliards, si ay sàcc milliards, loolu dina xaw a laal tuuti état bi. Parce que wax dëgg Yàlla loolu dañuy sonal. Moo tax ku nekk si état da nga war a jubal. Parce que boo jubalee, wax dëgg Yàlla, loolu bokk na si jaamu Yàlla, parce que da ngaa yërëm sa njaboot, da ngaa yërëm ñi askan bi. Mais fekkee da ngaa sàcc ay milliards milliards, dagg suuf ci Sénégalais yëpp nga def ko, loolu nekk nga def ko, loolu moom wax dëgg bis boo génn àdduna Yàlla dina ko laajal sa borom. Kon lii laay sant état bi pour mu xool lan lay doxalee réewam. Réew dafa am lu mu koy doxalee. Mooy ñi nga xam ne ñooy sunu ñu ñooy sunu doom, wala ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi, ku nekk li nga war a def nga def ko. Ku def lu la war nga am lu la war, ku def lu la war nag waaw jeex na. Kon ku nekk li la war nga def ko. Loo xam ne da nga war a respecté lépp loi nga respecté ko. Policiers yi ñoom it na ni bàyyi dóore.
Dëgg la, surtout loolu.
Ndax Sonko dindi loolu. Di la laaj xaalis wala di la dóor wala di la mbëggal. Nit ki ku nekk am na ak yelleefam. Ku tegu si yoon ñu teg la si yoon. Mais yow mit wax dëgg Yàlla sant la nga dóor. Da laa jàppaloo nga dem joxi justice mu attee, mooy xam day tëj wala day bàyyi. Parce que man wax dëgg Yàlla man pare naa pour jàppale état bi si li may def. Te incha Allah rabbi bis bu ma toogee ak Jomaay dinaa jël alal bu bari jox ko, moo ko lii man maa la ko jàppalee. Parce que wax dëgg Yàlla luy defar sama réew laa bëgg. Parce que bu ma sañoon xale la. Te wax dëgg Yàlla mu sant Fay ma sant Fay. Te am naa fa ay nit. Mais dinaa fexe kooku mu boole ma Jomaay. Parce que wax dëgg Yàlla réew mi li koy defar moo gën lu koy yàq. Te réew mi toll na foo xam ne métti na lool, ñëpp ku waxul métti na yaa ngi nax sa bopp. Te am naa yaakaar Sonko ak Jomaay am na yërmande defar suñu réew. Mais li may wax mooy ñi nga xam ne dañoo iñaan, du ma lekk si cere bi mais dinaa xajimal cere bi. Loolu moo fi am. Parce que wax dëgg Yàlla nañ ko ñaanal. Bu nu bañee xajamal réew mi. Parce que du ma lekk si cere bi maa faa ma xaj na cere bi. Déedéet, bëgguma loolu. Kon ñi nga xam ne encore dama lay ñaane nekk multimilliardaire, xam na li ma wax, ñu ngi jàkkaarloo man xam na la. Fexe leen ngeen jël seen alal yi ngeen jàppale doomu aadama yi. Ngeen dimbali doomu aadama yi. Ngeen jàppale képp koo xam ne mu ngi sa réew mi te sonn, nga jàppale ko. Parce que réew dafa am lu koy doxalee. Ku nekk na nga fi nga féete na nga defar. Bu yàggee réew mi dina jaar si noonu, dina neex te de wax dëgg Yàlla dina yëpp dina yomb. Jomaay mu xool ni mu wàññee dund gi. Courant bi xam naa du yomb nag, parce que adduna bi yëpp, France ak Italie, fu nekk la mbir yi seeree. Mais nan ku nekk na xool li nga xam ne war na ko def rek mu def ko. Wasalaam, loola amal lu may wax, wasalaam.
Yaakaar naa am na kàddu goo bëgg a tàggatoo tamit wala.
Waaye li may tàggatoo mooy nun réew mi sunu réew rek, yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Yàlla may nu gudd fan ak wér. Yàlla may nu xéwal yu bari, Yàlla may Jomaay Sonko ñu àggale seen ndaw ak seen réew mi fi ñu yéenee réew mi. Deuxième bi, wax dëgg Yàlla, comme li may ñaan mooy wax dëgg ñi nga xam ne maa ngi lay ñaanal Yàlla def seen aajo faju. Yàlla na Yàlla def seen mu nekk lu leen jik. Ñu jël alal boobu ñu di ko séddale ñi nga xam ne néew doole lan.
Ñi nga xam ne encore ñaanaguma leen wala ñëwagun, bu ñu ñëwee, Yàlla bu seen yaakaar tas, parce que yaakaar bu tasu rek lépp dina baax. Képp ku ma xam ne jot naa la ñaanal, Yàlla bu sa yaakaar tas, te Yàlla na la Yàlla may jàmm, may la xewal, may la gudd fan, may la teraanga àdduna, teraanga laaxira, may la wërsëg bi yaatu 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 yaatu. Réew mi wax dëgg Yàlla, loolu laa si ñaan ñëpp ñoo xam ne mooy faat faatu muy móod móod yi, comme ni mu la ko waxee rek, bu leen yàkkamti te bu leen xeeb dara, parce que fekk foo xam ne mun nga fa, boo demee foofu am nga yaakaar bu la ñaanee mu sotti, demal nga def, parce que Yàlla mooy yor lépp, Yàlla moo mun lépp. Yàlla mi nga xam ne amul nday, amul baay, ku juru ko, ku juru kenn, moom rek moo mën, te moom rek la ñuy ñaan. Kon wax dëgg Yàlla, loolu laa doon tàggatoo, wasalaam.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Sëñ Abdoulaye Faye, le marabout milliardaire. Waxtaan mu nekk waxtaan wu am solo, nekk waxtaan wu bëri njariñ, ñu doon ko séq ak moom ngir développement Sénégal, waaye ngir leeral nit ki ana fan lay jaar ba àddunaam mën a jag, àddunaam mën a jariñu. Moom nag borom xam-xam la te ku Yàlla dimbali la ci wàllu baatin, mais social tamit li mu ci def bëri na. Gis ngeen li mu génnee ci nombre ay millions jox ko imaam yi, waaye dimbalee ko tamit li nga xamante ni moom mooy njabootam gi ko Yàlla booleel. Sëñ Abdoulaye Faye, le marabout milliardaire, mbokk yi, numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.